Pare naa la ak sujet boo xam ne boo génnee tey fi mu nekk nii ñu def ko examen muy ay baccalauréat, BFEM ak brevet.
Waaw, combat soog. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Jammeh Faye Ndak.
Bu taxawee fi bu waxee war nañoo xam kan la. Niawoul Mbodj, à toi la parole, monsieur Niawoul Mbodj, jërëjëf.
Merci. Asalaamaaleykum. Ku si nekk ñu ngi la tur di rafetlu bu baax jotaayu tey bi, di leen xamal ne tey El Hadj Ndiaye ak ay mbokk ànd moom
Lamb lamb je wéet.
ànd ak ñëpp ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne doomu aadama boo nekkee ci sa gox da nga war a liggéey pour jëmale sa gox ca kanam. Ñooñ la Alaaji Njaay boole ñu composé mouvement bi ñuy wax MPCLD. El Hadj nag, comme ni ngeen ko xamee, dafa nekk xale bu am jom, xale boo xam ne dafa gëm ne développement, boo bëggee sa localité jëm ci kanam, da ngay miser d'abord sur la jeunesse. Et c'est la raison pour laquelle bi waa aussi xalaatee ne moom war nañ ko mën a jox drapeau, surtout dans le cadre de la culture, parce que lamb, la lutte est un vecteur culturel. Lamb cosaan la, te cosaan mooy tax ñu fonk doomu aadama. Tubaab dafa ne la culture, c'est tout ce qui reste quand on a tout oublié.
Cheikh.
Senghor, le premier président du Sénégal indépendant, dafa ñëw doomu aadama bu ñu jox ko cër, il faut mu dundee ñaari mbir. Benn bi mooy lan? Mooy enracinement. Enracinement, boo ko jëlee, racine mooy liy tax garab mën a dëgër, boo ngelaw bu ñëwee du ko mën a daal.
Jammeh am na ngemb.
Garab
Fam jàpp baax na, waaye Cheikh nga koy takk ca suuf.
mën a dund parce que moo koy jox oxygène. Mais garab boo ko gisee ci kaw ci feuillage am, ngelaw da koy mën a fécondé.
Moo ngi koy kot. Jammeh, Cheikh Ndiaye. Waaw. Jammeh Faye Ndak.
Donc ouverture boobu
Daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo de.
Dafay symboliser.
Waaw, fair play.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give